Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci 313 digital. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen jaajëfal ci topp gi ngeen ñi topp saa su nekk ngir di fi taataane ay xibaar. Tey nag xibaar bu tiis lañ leen daal di indil, di soxna soosulee nga xamante ne rek moo di Ajaratu Daba Boye. Moom nag moo fi daal di jógee, daal di wuy ji boromam niki sànq ci ngoon. Moom nag soxna soosulee ràññee woon nañu ko loolu ci télé boobule di Sen TV, mu doon fa amal rek ay émission yu jëm ci wàllub gisaane. Moom nag moo fi daal di bàyyeekoo, daal di wuy ji boromam. Moom nag feebar bu gàtt rek moo ko daal di yóbbu. Ginnaaw feebar bu gàtt boobule rek la Ajaratu Daba Boye daal di wuy ji boromam, ndax sax ñu ñuy xamal ne rek feebar bi doonul woon sax feebar bu ko tëral lu yàgg, feebar bu gàtt rek la woon, mu daal di fay jaaree rek wuy ji boromam. Ñu koy ñaanal nag Yàlla yërëm ko, xare ko arjanay firdawsi, di ko jaale nag ñi nga xamante ne ñoo di ay jege ñaaleem, ay mbokkam, di ko jaale it Sénégal yépp. Équipe bu 313 digital yépp ñi ngi ànd di leen ko jaale, di ko jaale Sénégal, di ko jaale it ay mbokkam, di ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xare ko arjana.